Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi ci poursuite bii de Sahadatou Toulab, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu yi ñu amal jotaay yu paas nag, ñu ànd ko sunuy kilifa tey sunuy jëwriñ. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala may leen fan gudd ak wér ak xam-xam bu bëri lool tabarka. Tey nag dañ ko ànd ak kenn ci kilifa yi, muy Sëriñ Abdoulaye Touré, Sëriñ Abdoulaye Touré. Waaw, sëriñ nag dañu ànd moom si xaq yi ak yi dox diggante borom kër ak jabaram. Waaw, ndax àq ji aju daal la ñu bëgg a leeral. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، نحييكم تحية مبارك، نقول لكم وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم بتحيتنا شيخنا ووسيلتنا ومربنا إلى ربنا، وهو سري أكسا سامبو، أطال الله عمره وأيده ونصره. ونقدم أيضا سري عبد الرحمن بكي، ونقدم أيضا سري عبد الأحد جاي، أطال الله عمرهما ونصره. Kon ginnaaw bi musloo ci seytaane mi nga xam ne mbooleem lu yàqu ci àdduna moo ko yàq, di dëgmal suñu borom mi nga xam ne lépp lu nuy tàmbali dañ koo war a tàmbali commencé ko ci jëmmam muy bismillah, di ñaan yërmande suñu borom daa di nga xamante ni muy du dëñ di sotteeku suñu jëmm yi, ni ñaan itam yërmande àllaaxira ja nga xamante ni jullit ñi lañ ko dig, ñu bokk si ñun ñi nga xamante ni ëllëg dañuy bokk si ñi nga xam ne ñooy njëkk a texe. Ginnaaw loolu ñuy sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama, waaye ñuy gëm di dëggal di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu ñuy julli ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne day rafetal topp diine ji ba keroog bis bi nga xam ne moom la ñuy dekki jëm yawmal xiyaam. Ginnaaw loolu nag ñuy nuyoo nuyoo boo xam ne bu barkeel la, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu jugee ci jëmm ju xeebu daal di dem ci jëmm yu tedd. Kon nuyoo boobu lañ leen di baaxee, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu ñu ciy jiital ki Yàlla jiital su ñun, muy Sëriñ Aksa Samb, waaye di ci toftal Sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, waaye di ci toftal Sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye mi nga xamante ni moom moo jiite barab bii. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi ñoom ñëpp te wéral leen. Waaye nuyoo yooyu yëpp ñu daal di ci jiital ki nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général, waaye ki nga xamante ni itam mooy xalifa da mooy xalifatu ki nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne mooy xalifa Maam Cerno borom daaru. Kon ginnaaw bi nu nuyoo ci loolu yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex biir ak biti. Léegi nag bi nga ginnaaw loolu ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy thème bi nga xam ne moom la ñu tànnoon, mbokkum taalibe mu xeebu doon ko bëgg fee lancer benn message bu gàtt, muy li nga xam ne dafa aaju ci soxna ak borom këram, waaye li nga xam ne daa aaju ci borom kër ak soxnaam. Léegi ñu jëlee ci ki nga xam ne moom mooy Ataa radiyallahu anhu, in am Umar radiyallahu taala anhu qaala jaat imraatun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulullah ma haqqu zawjati ala almarati? Fa qaala an laa tamnaa li nafsiha walaw kaana ala shahri kutiba. Mu ne dañoo jëlee ci Ataa radiyallahu anhu, mu jëlee ci Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne benn soxna dafa mos a ñëw ci alayhi salaatu wasalaam, laaj ko kon ñun jigéen ñi est-ce que am nañ loo xamante ni mooy àq yoo xam ne ñun dañ koy amee suñu borom kër? Rasulullah ne ko waaw, am na kay. Mu ne ko lan la? Mu ne ko kat yow ndaw si nga bañ a tere sa borom kër sa bopp. Loolu kon àq la joo xam ne maanaam daf jigéen ji da ko war a matale ci borom këram. Kon jigéen ji bi waxtu bu teree boppam rek li nga xam ne mooy borom këram, kon kooka dañuy gis ne xëtt na benn sarta. Kon na sarta yooyu daa war mu matale ko. Ba ca njëkk mooy jigéen ji moom warta tere boppam, donte ne sax borom këram dafa nekk koo xam ne maanaam Dafa nekk koo xam ne dafa nekk ci laltaayu giléem, dégg nga, nga xam ne da doon tukki di war ko yóbbaale yooyee noonu yëpp, lenn lu mu ci mën a doon, soxna si warul moom mu bañ benn yoon li nga xam ne moom mooy tere boppam borom këram. Léegi ba tey itam jigéen ji moom itam tey li nga xam ne mooy wooru coobare lu mel nii, dañ ne woor lu nekk soxna koo xam ne da ciy woor 3 fan. Léegi nag soxna soosu sañu la woor benn fan lu dul mu dem ci borom këram laaj ko ci ndigal. Moo tax mu ne wala tasuumu yawman ila bi isnihi ila ramadan fa in faalta kaana ajran lahu wal wasru alayha. Mu ne jigéen de bu fekkee ne dafa bëgg a woor wooru gàttangal yi nga xam ne weer wu nekk di ciy bëgg di woor 3 fan, sañu see def benn yoon lu dul dafa dem ci borom këram daal di koy laaj ndigal. Kon jigéen ji moom bu fekkee ne dafa bëgg a woor benn fan, day daal dem ci borom këram laaj ko ndigal, laaj ko ne ko ah man kat suba damaa bëggoon a woor. Borom këram bu ko joxee ndigal mu woor, bu ko joxul ndigal sañu ta woor. Léegi nag bu fekkee borom këram jox ko ndigal mu daal di woor ci loolu, kon dañ naan yool ba yëpp dañ koy jël jox ko borom këram, waaye moom wooram nga ma doon woor xiif ak mar googu noonu, kon bàkkaar la ci amee. Kon soxna yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon benn jigéen war ta woor genn koor lu dul lan kooru Ramadan. Kooru Ramadan moom borom këram képp ñoo ci yem, ndax kenn moo leen ko digal muy suñu borom subhanahu wa taala. Léegi nag ba tey itam ak yi nga xam ne dafa war ci jigéen ji mu motale ko ci borom këram mooy wala taxruju ila bi isnihi fa in xarajta li nafsiha laanahu almalaikatu rahma wal malaikatu al azab. Jigéen nag war ta génn benn yoon ci borom këram lu dul lan maanaam mu dem tàggu borom këram. Borom këram bu ko bàyyee mu génn. Bu fekkee ne nag jigéen ji dafa xoog a toog xëy rek génn, borom këram xamul fan la dem, xamul anamu, nga xam ne bu ñu ko laajoon an sa soxna xamul, mën na mënta wax lenn loo xam ne moom la wax ne soxna si def na ko. Kon xamul fu soxna am dem, xamul ci soxna am ci lu mu nekk. Kon kooku dañ koy wax ne ko ah yow soxna si nga xam ne da ngaa génn ci ndigalu lu dul sa borom kër, xamal ne malaayka yërmande mu ngi lay rëbb. Au lieu nga xam ne da ngay am yërmande, waaye xamal ne malaaka yërmande mu ngi lay rëbb, maanaam ngir lan bu la jàppee nga xam ne mbugal la lay def, te malaaka mbugal itam mu ngi lay rëbb. Kon ndaw si loolu yàlla nañ ci yàlla musal. Kon ndaw su nekk buy génn war na bàyyi xel borom këram, daal di dem tàggoog moom ba pare. Léegi nag diggante bi nga xam ne génn na ko ba muy dellu si, dañuy wax ne malaaka yërmande kooku da koy rëbb. Mu ne waan Hasan ibn an nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee na ci Hasan, mu ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ida harabta al mar'atu min bayti zawjiha lam tuqbal laha salatuha wa hatta tarji'a wa tad'a yadayha fi yadihi wa taqul asna'u bima shi'ta. Mu ne nag kon bu fekkee ne jigéen maanaam dafa xëy xëy jugee kër borom këram dem, nga xam ne dafay daw borom këram, kenn xamul fan la dem, mu ne ko kon bu jullee duñ ko nangu, bu wooree duñ ko nangu, lu dul lan dafa dellu si waat ci borom këram. Léegi nag bu dellu waatee ci borom këram ba tey nekkul ne day ñëw rek toog ci kër gi ne yàcc, dégg nga, ñu ne ko léegi garaaw mën ngaa toog ci kër gi comme na ngaa dawoon ñëwaat nga garaaw, déedéet. Bu ñëwaatee dañoo bëgg mu dem ba ci borom këram, daal di jël ñaari loxoom teg ko ci loxoy borom këram, daal di ko wax ne def ma lu ma soob, def ma lu la soob, xam ne kat man mii kat damaa demoon ci lu dul sa ndigal, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax. Waaye nag tey bëri na jigéen yoo xam ne dañoo rus a def loolu, dañoo rëy def loolu. Waaye ñu nettali ci kenn ki nga xam ne moom mooy Fatimatu bint Rasulullah, Fatimatu bint Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne imaamu Aliyun karamallahu wajhahu moo ko doon denc. Imaamu Aliyun karamallahu wajhahu mos na di waxanteeg moom. Bi muy waxanteeg moom nag ba mujj ga jigéen ji moom itam daal di ci dugal ay kàddu, imaamu Aliyun moom itam daal di ci am lenn lu mu yëg ba daal di nag mujj mer loola. Bi muy waxee ci nañ ko waxee ñu jéglu ci kàddu bi, waaye imaamu Aliyun bi mu meree loola, léegi soxna sa daal di dem ci alayhi salaatu wasalaam muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man kat damaa jógee sama borom kër, ma bëggoon nag nga daal di wax lenn loo xam ne mooy dox suñu diggante. Mu ne nag ba mu waxee loolu, Yonent bi ne ko delloon nga tuubalaat ko, neexalaat ko, jigéen borom këram moo koy ràmm. Léegi nag ñu daal di ci lancé yenn bayit yoo xam ne Sëriñ Musaa Ka moo ko wax, mu ne baabu nisaa kuy jigéen wallaahi na jéem a roy bintu rasulullahi, déglu ma wax la fi hadiisu yónneen ak alquran ak waxi Bàmba mi fi gën. Fal afdalu ahmaalu li nisaa'i fa taati zawji bilam kiraayi. Loolu la njool Màkka waxoon doomam ja ba mu ko joxee Aliyun jàmbaaram ja, ba muy waxante Seydina Aliyun ci waxi mbóorante di daas di mayu, Seydina Aliyun faf di mooyu wan ko gannaaw mer loola daal di mooyu. Soxna sa dawal ko di wër, soxna sa tuubal ko di raam ba wër ko, soxna sa tuubal ko di raam ba wër ko lu ma 70 yoon tofal ko. Seydina Aliyun daal di suumu, réewul waxul ba ca fajar mu yéemu. Soxna sa daal di daw xibaar ko baayam, soxna sa daal di daw xibaar ko baayam. Njool Màkka daal di waat, njool Màkka daal di gën ci yàlla ak maamam ne ko wallaahi doonte faatu woon nga, wallaahi doonte faatu woon nga, man de du ma la jullee ndaxte nit ku bon nga. Dellul, dellul te neexalaat ko, tuubalaat ko.
Ndaxte mu jéggale, lu ko may nga al ko. Ñetti mu ne dellul nga tuubalaat ko, lu ko may nga al ko. Ñu ñëw mu ne ji ñu toog yow ba mu ñëw mu ne ko jarul nga may dëgmal, Seydina Aliyun moo lay ramm, jigéen borom këram moo koy ramm, kenn mënu koo ramm lu mu sàmm sàmm. Keroog la Fatimatu di daw tuubal ko, foofu la mu amoon jox ko mu fab jéggal ko, mu del si waat bégloo xibaar ba baayam, mu dellu ko ne léegi nga ëmb gën ci yaaram. Boobu la am Hasan ak Useynu, maami sirif ku ca bokk doynu. Kon jigéen ñi daa mel ne lii kenn ku ci nekk mën na cee bàyyi xel, nga xam ne kon mu ñël sa borom kër rek loola mën nga cee amee doom yu baax. Kon jigéen ji ci nekk war nay toog fexe di muñal borom këram bu baax a baax. Kon Fatima bi nga xamee ne da koo wax Rasulullah, dana ko jigéen moom borom këram moo koy ram, kon da ngay delluwaat ci sa borom kër nga daal di koy tuubal. Bi mu delluwaatee ci borom këram tuubal ko, boobu la ko borom këram jéggal. Mbaa ba mu paree Rasulullah daal di koy xamal ne ko kon léegi tey nga ëmb gën ci yaaram. Moom nag boobu la boobu daal di ëmb jamono booba, maanaam mer mooma nga xam ne bi mu seexee ëmb boobu ci bi mu ëmbee ëmb boobu ci la daal di am Asan ak Useynu. Ñooñu nga xam ne kon mboolem sirif boo xam ne mu ngi dox ci Sénégal ñuy wax ne sirif la, kon mu ngi jógee ci Asan ak Useynu, doomi Fatima, doomi Aliyun. Kon ba tey itam mu ne jigéen kat isa salat, ba tey jigéen isa salat lam tad'a li zawjiha alayhi salatuha hatta tad'a li zawjiha. Jigéen kat bu fekkee ne dafa julli ba pare te ñaanalul borom këram, kon maanaam julleem googu dañ ko koy bàyyee rek, duñ ko nangu, duñ ko def dara. Waaye bu fekkee ne dafa ñaanal borom këram, maanaam julli googu la ñuy wax ne dañ koy daal di nangu. Waaye bu fekkee ne jigéen dafa julli rek maanaam daal di lem si jaadaam dem comme ni ko Mariama Cissé di defee, loolu moom maanaam nañ koy moytu bu baax a baax. Kon jigéen moom bu jullee bëgg nañ mu toog fa ab diir loo xamante ne day ñaanal borom këram. Moo tax mu ne lam tad'a li zawjiha raddat alayhi salatuha hatta tad'a li zawjiha. Kon julleem googu dañ koy delloo ba keroog muy ñaanal borom këram. Moo tax mu ne ba tey itam jëlee nañ ci Anas an nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innal mar'atu iza salat xamsuha wa saama sawruha wa ahsanat farjuha wa atat bi ahliha fa tadxala min abwaabi janna saat. Kon jëlee nañ ci ki nga xamante ni moom mooy Hasan, mu jëlee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen de bu fekkee ne maanaam woor na weeru kooram, julli juróom, julli juróomam te ñoŋal awraam, mu ne kon te itam jël ay takkaayam di ko jox borom këram te yàlla tax, ëllëg yow ma xiyaam maanaam dañ koy wax boobu buntu aljana yëpp, ne ko aljana yëpp ñu ngi nii, buntu bu la neex daal di ciy tàbbee. Kon jigéen ju nekk war na bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Mu ne jëlee nañ ci Xataada radiyallahu taala anhu, mu ne Xataada radiyallahu taala anhu mu ne annahu qaal zakara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi xutbatin wa huwa fi yawmi munan, mu ne ayyuha nnaas inna lakum ala nisaikum haqqan wa inna lahunna alaykum haqqan wa inna min haqqikum alayhinna haqqan an yaxfasna furusakum wala yaxsana fi buyutikum li ahadin takruhunna. Kon jigéen ñi ba tey mu ne jëlee nañ ci, mu ne dañoo jëlee ci Qataada radiyallahu anhu, mu jëlee ci mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kat jigéen bu fekkee ne benn bis yonent bi doon na xutba ca Minan, mu ne dañoo dégg ca biir xutba ga muy wax ne jigéen kat xam leen ne yéen góor ñi, maanaam mboolem nit rek koo xam ne góor la, jigéen am na àq ci yow te àq jooju noonu daa war nga matal ko. Waaye jigéen ñi itam yéen xam ngeen ne am ngeen àq ci seen borom kër te àq jooju daa war ngeen matal ko. Léegi nag mu ne waaye kon xamal ne góor bi mu amee àq, jigéen ñi am àq, kon nag waaye war na ñoom itam ñu wëtt seeni awraam. Waaye itam góor ga waru di digal ñenn ñoo xamante ne borom këram doyloo, kon jigéen ja waru di ànd ak ñoom ñoo xam ne borom këram doyloo wu leen. Waaye borom kër gi itam war na jox xool ñoo xamante ne day ànd ak ñoom te soxnaam doyloo leen. Waaye kon góor gi moom du sañ rek. Kon boo xasee ba am soxna xamal ne nekkutoo yow kenn, nekkul ku la neex ngay àndal, nekkul ku la neex ngay fréquenté, nekkul jotaay bu la neex ngay dem toog. Waaye xamal ne yow mi am soxna kon da ngay xool ñoo xam ne sa soxna doyloo na leen nga daal di ànd ak ñoom. Waaye itam sa soxna itam nga xool ñoo xam ne yow itam doyloo nga leen nga daal di ànd ak ñoom. Waaye yow doo nekk koo xool rek ne kii kat damaa neex ma ànd ak moom. Kon sa soxna bu fekkee ne day njort lenn si lu bon si yow, kon loolu xamal ne àq la joo xam ne dafa dox sa diggante moom, te ñooñu dafa war nga leeral ko ne ko lii moo tax may ànd ak ñoom. Dégg nga, bu fekkee ne lislaam la, soxna si bëgg la koo bàyyiloo, ngeen seet nu ngeen waxtaanee ba jéem a ànd ci loolu. Waaye soxna si moom moom la bàyyiloo kenn koo xam ne lislaam a tax, waaye nag ñooy àndal ñu nekk war na ngeen xam lan ngeen tax ngeen di àndal. Ba tey itam mu ne wala yaatina bi fahishatin mubayyana.
Kon itam ba tey bu mu di andi lenn loo xam ne lu ñaaw la ci jigéen ji. Kon góor gi itam ba tey àq la yoo xam ne daa war mu matale ko ci ndaw si, maanaam lenn loo xam ne dafay ñaaw diggante mu koy teg ci deru ndaw si, loolu itam na ko wattandiku bu baax a baax. Waaye nag kon fa innahunna faalna dalika faqad xaala allahu an tadribuhunna darban xayra mubarahin. Kon ba tey itam mu ne xamal ne yow mi yor jigéen, bul yor jigéen rek mel ni ku yor sa mbaam, waxtu wu nekk lu la neex nga koy teg. Déedéet, jigéen da nga am àq ci moom, àq yooyu daa war nga matale ko. Waaye jigéen war na jàdd yoon, bu jàddee yoon nag war nga koo teg ci yoon, waaye nekkul ne jigéen day jàdd yoon rek nga daal di xëy xëy daal di commencé di dóor mel ni ku yor sa mbaam. Déedéet, jigéen bu fekkee ne dafa jàdd yoon war nga ko woo yedd ko laay biire ko, beneen yoon itam nga daal di koy woo yedd ko laay biire ko. Waaye nag nekkul ne da ngay nekk góor goo xam ne da ngay gaaw a mer, jigéen ji def rek nga jugee fee, lu tax nga def nangam, lu tax ngay def nangam, dégg nga commencé xaatar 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 xaatar, ku nekk ko mën. Kon góor gu ci nekk na bàyyi xel. Waaye góor ñoo xamante ne da ngaa tàng diine lool, yor soxna mel ni ku yor mbaam, lu mu def nga jugee fee, lu tax nga def nii, lu tax nga def lee. Kon xamal ne jigéen ji ba ñu koy indil yërmande taxoon ñu indil la ko, waaye ñu indil la jigéen nag nga mel ni koo xam ne yow dañ la indil am mbaam rek, lu la neex nga koy teg, lu la neex nga koy wax. Góor gu nekk war na moytu di saaga soxnaam. Waaye da ngay gis ay jigéen ñoo xamante ni dañuy muñ ba bëgg a dee, waaye góor ñoo xamante ni ñu ñàkk fayda lañu. Dañuy gis dañuy toog di wax kàddu yoo xamante ni ki ci mbedd mi rus na koo wax ki muy dajeeg ci mbedd mi. Rawatina na nga yor soxna soo xam ne yow da nga ne da ngaa bëgg am doom yoo xam ne ay xaafisul Qur'an lañ, ñoo xam ne ñoo am xam-xam lañ, ñoo xam ne ñu war a jëriñ réew mi ëllëg lañ. Yow nga yor soxna soo xamante ni yaa nga yor soxna soosu di ko yor mel ni ku yor mbaam, lu la neex nga koy teg, lu la neex nga koy wax. Loolu su góor gu nekk war na koo moytu. Moo tax kon wa in minhunna haqqan alaykum lika alaykum alkaswata wa nafaqatu bil ma'ruf. Kon xamal ne yow góor gi maanaam war na la àq la joo xam ne dalaa war ngay wodd sa soxna, maanaam bu événement jotee ak bu événement jotul ngay ut yére yu baax di ko solal, bañ jox moroomu jigéenam yi di ko ree. Kon loolu góor gu nekk àq la joo xam ne dalaa war, waaye itam dundal ko dalaa war, te itam ngay ànd ak moom njekk. Waaye la ma la waxoon léegi ci ginnaaw, bu la ànd ak jigéen a mel ni ku yor mbaam. Kon loolu góor gu nekk war na koo bàyyi xel. Ba tey itam kon loolu moo nekkoon àq ji nga xam ne daa waroon a dox ci góor ak borom soxnaam. Léegi nag àq ji nga xam ne daa war a dox ci soxna ak borom këram, ñu daal di jëm ci deuxième partie boobu. Kon àq ji nga xam ne daa war a dox ci jigéen ak borom këram, kon àq jooju ñu bàyyi xel bu baax a baax ne jëlee nañ ci Hasan, mu jëlee ci Ahmad bun Hamdaan, jëlee ci Hasan bun Aliyun, jëlee ci Fudal bun Sahal, jëlee ci Abdul bun Muhammad bun Abdullah, jëlee ci Aban bun Abi Sayd, kon jëlee ci Zayd bun Aslam, jëlee ci Ataaw, mu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Kon daa mel ni xadis boobu ci ñi mu jaar bari na, waaye ñu jëlee ko ci Abi Hurayra, mu jëlee ko ci Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne annahu qaal: man tasawaja imraatan bi sadaqi misliha wa huwa yanwi an la yuaddihi ilayha fa huwa kon zanin. Mu ne kon képp koo xam ne dafa takk soxna, waaye bi mu takkee soxna da ko waxoon ne ko kat xam ne kat soxna si am na keneen ku ko doon bëgg, mu xam ne kat kii borom alal la te mënut a jot ci soxna si, mu daal di def ak kàddu yu neex. Am na góor yoo xam ne bu ñu bëggee dañuy mel ni koo xam ne dañoo dof, dégg nga, dëgg sax duñu ko wax. Moo tax ma waxoon ne góor guy bëgg ci biir xolam nay wax dëgg ba biir këram, sax si dëggu ngir waa këram topp ko ci ba gis ngërëm. Jigéen kat bu bëggee day gërëm, ndax ka muy xalaat ci biir xolam kooku lay xëy di ko xalam, kañ la koy sëyal biir këram, yaakaar ne kooku moo ko yërëm, yaakaar si moom am ngërëm. Bu kenn woote ngir ab dërëm, bu kenn wuyu si ab dërëm, ku la woo si ab dërëm boo wuyuyee du la yërëm. Kon jigéen ñi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Waaye jigéen ji yow xamal ne jigéen ñi àq la boo xamante ne da nga koo war a matale. Kon góor gi bu fekkee ne dafa wax góor jigéen ne ko su ma la takkee kat, xamal ne kon jamono bii kon sa morom yëpp dañ leen takk ci 100 000, waaye xamal ne yow su ma la takkee kat maanaam danaa la jox premier cadeau, naa la ko jox 500 000, te bis boo sëy see sama kër itam naa la joxaat 1 million yoo xam ne bokkut ak 500 000 ma la joxoon. Léegi nag mu wax loolu soxna si, te moom bi mu koy wax itam xam na ne daa mënutoon a jot ci ndaw si, ndax taar bi kat soxna si yor moom mënu cee am. Léegi nag bi mu waxee loolu ba pare mu daal di dem jox sa soxna si. Kon dañuy wax ne diir li muy jox sa soxna soosu noonu dañuy jàpp ne kon day njaalo. Kon kooku nañ ko moytandiku bu baax a baax. Kon góor bu bëggee nay wax dëgg, waaye góor du dem ci ndaw si rek daal di koy wax ne ko naa la jox kenn ak sàngam te fas yéene wu koo jox. Kon da tey dañ koy mel ni rek koo xamante ni dafa leboon ab bor. Moo tax mu ne waman istidaanan diina daynan woowa an yan wi an laa yaqdahu foo wa saalixu. Kon képp koo xam ne dafay leb bor te fas yéene wut a fay bor boobu noonu, bi mu demee di leb waaja kon da koo wax ne ko kon man kat soo ma lebee dinaa la fay, waaye lem fas ci xolam fas yéene wut fay ko. Kon kooku dañ koy wax ne ko ëllëg yawmal xiyaam maanaam kon kooku dañuy jàpp ne ab sàcc la rek, dégg nga. Ci zahir ma moom la ñuy wax dañ koy jàpp ci sariya, Waaye dana sa biir dañuy jàpp ne kon kooku sàcc la. Dégg nga, moo tax ñu ne bi sadaqi misliha woo yéene allah yuqaddi. Kon ba tey itam kon dañoo jëlee ci Sëriñ Musaa Ka mu ne góor ga ab dund am koddaay gërëm di buure ay weeri weer muy tedd, wala mu dem ne meng wacci waa këram amuñu njël muy dox di tey ci ay dërëm, yowmal xiyaamati si dekki jaari naari am fa junne bi at, am fa junne at doo am fu mu xaare. Kuy sangu njël di julli njël di joxe njël di woddu waa këram di gis lu koy lëjël. Kon góor ñi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kon góor xamal ne da ngaa war a dundal sa soxna, waaye kon góor gu nekk Sëñ Musaa Ka nee na góor guy sangu njël di joxe njël di julli njël di woddu waa këram du gis lu koy lëjël. Kon waaye nag góor goo xam ne dafa am koddaay ba pare dem nekk ci lu ko neex ba ci waa këram ñuy def noonu rek. Kon ëllëg yow xeam Sëñ Musaa Ka nee na buy dekki jaari naari am fa junne at du am fu mu xaare. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Dégg nga, mu ne xaddasana Abu Qasim zinaati bi an Hasan Basri rahimahullahi taala, mu ne jëlee nañ ci an Hasan Basri rahimahullahi taala mu ne qaala astafsahu bi nisaikum xayran fa innahunna indakum laa yamlikuna li anfusikum shay'a. Kon wa innama axasuhunna bi amaanatillah wastaxlaltum furujahunna bi kalaamatillah. Kon yow mi nga xam ne dañ lay jox soxna, léegi nga bi nga xamee ne nag yor nga soxna si, mu ne kon war na nga ñu ngeel sa awra, nga xam ne ni soxna si biñ la koy jébbal na nga fonk soxna si bu baax, waaye soxna si na fonk borom këram bu baax. Nga xam ne soxna si dañ la koy jox ci kóolute suñu borom subhanahu wa taala, yaakaar ne mën nga koo yor moo tax ñu jox la ko. Waaye bu ñu xamoon ne soxna si buñ la ko joxee doo ko yor, yor ba ca war, doo ko dundal dundal ba ca war, doo ko kodd kodd ga ca war, xam ne kon kenn du la ko jox. Ndax nit du jur doomam ba pare du ko dugal ci fitna. Waaye buñ lay jox ndaw si yaakaar taxoon ñu jox la ko. Kon yow itam bu fekkee ne xam nga ne mën ngaa matal ndaw si, kon da nga war nga yor ndaw sax. Moo tax ki nga xam ne moo tax kon xamal ne yow mi ñuy jox ndaw si, ndaw si amul dara lu dul lan nga bind sa kanam, dégg nga, yaatal sa kanam foo toll di ko reewal di ko waxtaanal. Waaye yow ñu jox la ndaw rek nga mel ni koo xam ne yow maanaam dañ la jox koo xam ne kenn jëmul fenn, nga fu la neex nga dem, doo am lenn looy diisoo sa soxnaam. Kon loolu xamal ne àq la joo xam ne góor gi da koo am ci soxnaam, waaye soxna si tam da koo am ci borom këram. Kon itam xamal ne yow a góor gi ngay am sa kanam gu yaatu, kooku kon da maanaam àq la joo xam ne dafa war a dox si diggante borom kër ak soxnaam. Waaye soxna itam war da ñëw rek nekk koo xam ne dafay nekk ku diis ku jafe. Kon jigéen ju nekk war na bàyyi xel loolu bu baax a baax, ndax sunu borom kat moom bi mu sàkkee góor, Sëñ Musaa Ka dafa ne suñu borom moo bind góor bind jigéen, moo bind loo fi mën di seen, moo jën cofeel def ko ci jigéen def ko ci góor ju koy doxal. Waaw gaa di wat un kon war nañoo laalante, waaw gaa di wat un war nañoo laalante, ndem som na leen kat war nañooy umpante. Kon loolu war nañ cee déggee ne góor moom warul di ump soxnaam, waaye soxna si itam warul di ump borom këram. Kon ñoom ñaar loolu àq la joo xam ne dafa dox seen diggante. Dégg nga, moo tax Sëñ Musaa Ka ne la waaw gaa di wat un war nañooy laalante. Dégg nga, waaw gaa di wat un war nañoo laalante. Dégg nga, ndem soob na leen kat waruñuy umpante. Moo tax ma wax la nag tey jigéen, ma wax la nag jigéen di toggal sëriñam ci weeru koor ak lu mu mën a doon ci ñam, wala mu jox ko ndox mu naan wala soow suy xëdd mbaa muy ndog, wala mu yët ko meew, wala mu toog këram ba dog gisul góor, wala fu mu toog, wala mu fóotal ko sëram ba mu seen mu weer, wala mu jox ko guróom mbaa tàndarma, waa ajanaan koy keeru nib tàndarma si dara jaay borom këram ak weeru koor ak dara jaay jëm ñamam ya li doo nga foor. Kon nun góor ñi nañuy góor góorlu tey wandi tey wakiirlu te jéem a koor jigéen ñi fii wandeelu. Ku mel ni man amul dimaar ak libidoor, amul bark amul baraak, na muñ te muñ te bañ di dóor, ngir bëggatuñ kenn ku dul borom dërëm, ngir toppatuñ kenn ku dul ko am dërëm. Kon sofoor wala tajoor wala burañse, borom bitig buy làkk ay français, ñii lay xale yi bëgg fii soodaani, bokk butéel ya bokk butéel ya ak bool ya nii nasaraani. Kon ba tey itam Sëñ Musaa Ka nee na ñun góor ñi nañuy góorgóorlu bu baax a baax te jéem a góor jigéen ñi fi wandeelu, ndax kon góor gu nekk war na jéem a fexe denc soxna. Waaye góor goo xam ne yow da ngay toog rek ne laaj suñu waxee nga ne ah man kat saay, waaye nag da ngay gis itam góor ñu baree bari, maanaam da ngay dégg ku naan la takkal takkal takkal, waaye boo bis boo takkee ah fee lay toog du la xool sax, danaan Ah, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, daa dëgër fit ba takk na fexe ba yor ko. Moo tax na Sëriñ Moussa Ka ne koo mënul yor, moo tax Sëriñ Moussa Ka ne ko xamul, koo amul canam, amoo warteefam, warul nga yor ko, kon nga gàddu ay àqam. Koo amul dundam, amoo ko daayam, xamoo dëkkuwaayam ak la war ci laalam. Waroo ko yor sa ko nga yor ñaareel, sàkkaa di ñeenteel wala sax ngay ñeenteel. Góor gu mënul ñett yi ci soxnaam, yoon tas na waa këram ci diine lislaam. Góor gu ko mën te di ko def ci lislaam, genn giir du mën a tas këram fileeg sàmm. Mu ne kon góor goo xam ne mën na lii, nga xam ne mën nga yor jigéen, yor ko koddaayam, yor ko mën koo wodd, kon ko kan. Waaye fekkee ne yow mënoo yor jigéen ji, mënoo koo wodd, amoo néeg boo ko jox mu fanaan, amoo loo ko jox mu todd, amoo loo ko jox mu lekk, amoo loo ko jox mu naan, nga ne da ngaa yor soxna si. Waaye nañu fase soxna soos te jox ko keneen. Kon góor gu ci nekk na bàyyi xel loola, xam ne kon jigéen ji àq la joo xam ne moom itam bu nekkee si borom këram, kon loolu la waa war ci moom. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ne góor Yàlla ba mu koy bind fonk lislaam, moo tax mu bind ko jigéen di surgaam. Góor lu baax baax, jigéen di yóbbalam ci yoonu lislaam. Ku amul yóbbal du dem, te moo ne mooy yóbbal di te di làmbaay. Hunna libaasun lan wax ci alquran. Góor gu amul soxna ci yoonu diine te mën a yor soxna day daaneel diine. Ma ne ku ko man mel ni kuy tukki yorul ab yóbbal, yorul manaan yaramul yéen ngay sargal. Kon koo xam ne dafa mën a yor soxna te yorul soxna, Sëriñ Moussa Ka nee na dafa mel ni kuy tukki rek te yorul benn yóbbal. Kon dafa mel ni bu demee te itam yorul ay malaan. Kon jigéen day alxuraan daf ne hunna libaasun lakum, dégg nga. Kon dañuy jàpp ne kon soxna yi buñ ko yoree, kon dafa mel ni ak col la ci ñun, dégg nga. Kon ku yor soxna da ngay jàpp ne ak col la ci yow. Moo tax kon jigéen ñi, kon kenn ku ci nekk boo yoree soxna na nga koy yërëm bu baax a baax. Waaye kon yërmande googu àq la joo xam ne dafa dox ci diggante góor gi ak borom këram, waaye jigéen itam na yërëm borom këram. Waaye moo tax Sëriñ Moussa Ka ne la jigéen na féetewoo di sant sëriñam, lu mu ñàkk-ñàkk bu mu ko laaj benn dërëm. Waaye tey da ngay gis jigéen ñoo xam ne da ngay xëy wàcc marché bi naqari, nga ñëw mu naan la: "Nijaay, gaz bi jeex na." Sa bopp bi gën a metti. Ah, gaz bi jeex na la lay wax, sa bopp bi gën a metti, mu ne la saako ceeb bi jeex na. Xam nga ne da ngay gis góor googu di jeex, di jeex, di jeex, di jeex, kooku kañ lay rëy? Kon bu yow saay da ngay yërëm sa borom kër, am pédagogie yoo xam ne da nga koy doxee, nga xam ne bu gaz bi jeexee sax nga wut këriñ boyal. Waaye da ngay ñëw nga ne ko gaz bi jeex na, muy xool lu mu def di lijjanti gaz prek bu ne ko saako ceeb bi jeex na. Loolu doyul, nga ne ko ndékki suba amu fi, même ndogu tey li sax matul. Xam nga ne góor googu ko kañ lay dem bay am yaram? Ah, kon jigéen ju nekk war na yërëm borom këram. Kon daa mel ni loolu lañ fi indi woon. Ñuy tuub bu baax a baax, lépp loo xam ne jub na ci ñu koy santee suñu borom, waaye lépp loo xam ne dëng na ñuy tuub ba xam ne suñu gàtt xam-xam ak suñu fasaad yi moo ko waral. Ñuy tuub bu baax a baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di ñaan Sëriñ Abdourahmane Mbàkke suñu borom yàggal ko fi, wéral jëmmam te may ko xel mu yeggalee lépp lu mu yéene ci darajaay Sidna Muhammad. Sëriñ Abdul Ahad Njaay, yàlla suñu borom may ko fan wu gudd ak wér, barket Sëñ Tuubaa, xasida yi, barket Sëñ Tuubaa. Kon wasalliyan wa sallim ala nabi waqdi bi xaajati kulli muslimin. Barke.